Barke borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel, di leen ziyaar ci bis bu tedd bii di yawma Ashura. Ñoo ngi fi nag ci Njaareem, Buxaatal Mubarak, kër Serigne Touba gi. Fii nag jamono yi ñuy wax ak yéen, ñu nekkandoo fi ak jëwriñi Xaadim Rasul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg loolu te wér. Mu ñëw fi barki démb ci guddi gi, ni ngeen ko gisee ci suñu reportage yi jiitu, nekk fi ni mu koy defee at mu jot, ànd ak waa Njaareem, ànd ak mbokki taalibe yi, ànd ak Xisbu Tarxiya ak daayira yi ci njàngum xasida, ci bernde yi ak ziyaare yi. Tey ji nag di Ashura, di bis bu tedd, bis bu am solo boo xam ne nii dañ koo baaxoo ziyaare fii ci kër gu mag ci Njaareem. Ni ngeen ko gisee, mbokki taalibe yi bàyyi ko noonu fu ne ci biir Njaareem ak biti Njaareem sax, ñëw ci biir kër gi nga xam ne nii Cheikhul Khadim def na fi 15 at, waaye am ay bërëb yu fasantikoo, bërëb yu tedd yoo xam ne nii sëriñ bi teg na fa ay jéegoom. Tey ji nag mbokki taalibe yi di ci barkeelu. Bërëb yooyu nag am na ñoo xam ne nii ñoom lañ fa teg ñu koy saytu, waaye di taxawu lépp lu jëm ci ziyaar yi. Kon tey sunu reportage bi ñu ngi ko jëmale nag ci ziyaar yi nga xam ne nii at mu jot ñu ànd ko ak yéen ci yawma Ashura, ngir nag barkeelu ci bërëb bu tedd bi, waaye ngir sàkku ay ñaan ci bis bi nga xam ne nii bis bu am wàccuwaay la ci lislaam. Kon ci kanam tuuti ñu dugg gën koo yaatal fii ci Njaareem, incha allahu rabbi. Kon mbokk yi, ni ngeen ko gisee rek, ñoo ngi desandi ba tey fii nga xam ne moo di kër gu mag Boukhatoul Moubarak, kër sëñ Touba. Sëñ Mame Mor Diané nag dootuñu leen ko présenté, ñu ànd, ñu yàgg ànd ak moom, waaye mu bokk ci ñi gëstu ak a saytu bërëb bu tedd bi. Sëñ Mame Mor, ginnaaw bi ñu leen ndokkelaate, tey la Ashura, ni ko mbokki taalibe yi defee, ñu ngi amalaat ay ziar ci mboolem bërëb yu tedd yi. Ndax mën ngaa dikkaat ak ñun tuuti rek ci taxawaay boobu, ci liggéey bu am solo boobu nga xam ne nii at mu jot ngeen taxawu ko fii ci kër sëñ Touba?
Di leen nuyu bu baax a baax baax, yéen waa Al Mouridiyyah, di leen santaat bu baax, di sant Yàlla bu baax baax nag ci ñëwaat gi ngeen ñëwaat fii fi barab bu tedd bi, fekkaat ñu fi. Ñi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Kon barab bii nga xamante ni fi ngeen ñu fekk tey jii di Ashura, di fukkeelu fan ci Tamxarit, muy bis boo xamante ni ni nga ko waxee day yaatal siyaare yi ci barab yëpp. Barab bu ñu daaw tijji rek danañ ko tijji ngir nit ñi mën a barkeelu si ci barkeb Sëñ Tuubaa bi fi Sëñ Tuubaa ronal. Ndax fàttewul, buñ fàtte ne fii Sëñ Tuubaa fi la àggalee liggéey bi, fi la déggee jaajëfi suñ borom ji. Kon barab bu saf Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa nag bëri na lu mu fi def, ndax jàkk ji mu daan jullee fi la nekk, baytul kitaab fi bagaasam yi nekk fi la nekk, ak baytu rasul gi nga xamante ne moo nekk suñ ginnaaw, te mboole mu baree bare di fi ñëw di fi sàkkoo ñaan. Kon barab boo xamante ni daal barabu ñaanukaay la, barab bu tedd la, barab bu sell la. Ñuy sant Yàlla ci fekkeloo gim ñu ko fekkeloo ci bis bu Ashura bi. Kon ni ngeen ko gisee nii rek, mbooloo maa ngi ñëw di siyaare si. Yaakaar naa bu ci kanamee mbooloo mi dana gën a dolli ko. Moo tax buntu yi nga xamante ni dawoon ko ubbi, buntu yëpp lañ ubbi ngir yombalal mbooloo mi ziar bi. Tey gën a ñaaxaat mbooloo mi rek ci war may barab bi. Waaw, war may barab bi daal ñu ngi koy sàkkuwaat di ko dagaan, buñ ko mënee yalwaan sax yalwaan ko, ngir jaxasoo góor a jigéen ku si nekk xam ne ne neexutoon sëriñ bi. Moo waral mu sàkkaloon leen ñaari teen, muy teenub jigéen bi ak teenub góor ñi. Kon loolu rek war nañoo yee ci ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci barab yi di baagante bopp ba léegi, ñu war see gis si ñun nga xamante ni ay ndaw nal, wante xam nañ war may barab bi, ba ku fi ñëw tamit ñu bëgg nga njariñu, moo tax ñu lay wax war may barab bi. Kon daal loolu mooy soññee bi.
ما
Sëriñ
Fallou Lay, ñu ngi ziaraat bu baax a baax, dajawaat ak yow ci bërëb bu tedd bi Boukhatoul Moubarak, ci kees yu tedd yi nga xam ne nii kees yu am taarix la ci nekkuk sëriñ bi. Tey nag askanu Njaareem ñëw di ziyaare waat ci bis bu tedd bi, pàkk bi, bërëb bi ak jëf ji. Tey jii lan nga nu ciy tënkal?
Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di jiital si nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba yéen a ji am si liggéey Sëñ Tuubaa mu def ko nu kawe njortam, moom mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Di siyaar waa Hizbut Tarqiyyah si taxawaay bi ñu taxaw si leeral yoon wi ak di feeñal leen si yoon wi. Fii ñu nekk nag mooy Buqatul Mubaarak, mooy pàkk bu tedd boo xam ni sëñ bi moo ko tudde noonu, moo ko tudde Buqatul Mubaarak. Mu bokk si dël yi ko sunu borom dëloon na ko da nga ñëw njaareem, ndax xam nga sababu ñëw njaareem mooy ba mu nekkee si géej gi, si bantam yooyu nga xam ne moom la tubaab bi sànni woon, si la doon bind li tuxnil mawla loxo tub salaatan max salaamin bi alihi wa ashabihi wasal bi si masjidi raxaba. Ba mu ko waxee, suñu borom na ko ñaan gi nangu na, da nga ci teg sa bët. Tabax gi mu waroon teg bëtam nag njaareem la waroon a nekk, muy jumaay njaareem ji. Kon loolu sabab la si sëriñ bi ñëw njaareem. Ginnaaw bi mu ñëwee njaareem nag si 1912, si tamxarit woowu 1913, si la sañ ci kër gi ñu nekk si gàmmu wa. Bi mu ko sañcee nag si la ko def ni mu mel. Bi mu sañcee kër gi it, li mu fi njëkk a taxawal mooy jullikaay bi ñu génne, muy jàkk ji si biir. Ndax xam nga sëriñ bi 15 at yi mu nekk njaareem yëpp si biir jàkk ji la koy jullee. Kër gi defoon na ko ay kees yu yaatoo yaatu, ndax defoon na si kees goo xam ni diggam ak boromam rek la, ak kees goo xam ne moom lañ daan wax kees yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne si la bayti rasul nekk, ak kees gi nga xam ne fi la daan daje leen taalib yi, ak yeneen kees yu xam ne da ko doggoon, ak kër yi nga xam ne fi la jigéen ñi nekkoon. Mu ay benn bu ne amoon na màndarga moo xam ne nga xam ne kees sàngam fa la nangam ak nangam nekkoon. Fii ñu nekk nag mooy kees gi nga xam ne fi la jàkka ji nga xam ne fi la daan jullee waxtu yu juróom nekk, ak barab bi nga xam ne mooy bayti kitaab nga xam ne fi leen denc téere yi. Kër gi nag muy kër gu am taarix, ndax kër gi taarix bi mooy fi Sëñ Tuubaa sax 15 at te déplacé wul, fii rek la am ci njaareem. Te loolu mooy taxawaayu kër gi. Kimtaan gu ne it wane na ko fi. Bi mu ko sancee it si la sanc daara kaamil ji si 1913 boobu. Ginnaaw bi 13 jàll it, si 18 la taxawal jumaa ji nga xam ne bokk na si sabab yi taxoon sëñ bi ñëw njaareem, muy jumaa ji. 1917 la jënd pàkk bi, 1918 mu tàmbali liggéey bi. Bisub Tamxarit nag dafa bari ay jagle yu am si njaareem. Moo tax ñu ngi ndokkeel Cheikh Mamadou Mountakha bu baax, di ko ñaan su moom yàggal ak doon yàggal ko fi doole ak wéram. Ndax xam nga ne Tamxarit si la Sëñ Tuubaa ñëw njaareem. 25 fan su Tamxarit, bisub altine la ñëw njaareem. Day mel ne it Tamxarit googu it si la Sëñ Tuubaa jógewaat njaareem di ak boro delluwaat si boromam, muy 19 yooyu nga xam ne si lañ koy waaj, nga xam ne altine ja si la wàccub liggéey, talaata si guddi ñu yóbbu ko Tuubaa. Kon sëñ bi day mel ne Tamxarit la ñëw njaareem sanc ko, waaye Tamxarit la génnaat njaareem. Maanaam jumaay njaareem ji nga xam ne yi moom la ko suñu borom fayee woon si Mayumba, si weeru Tamxarit la liggéey bi àgg. Kon daa mel ne Tamxarit bari na ay jagle yoo xam ni sëñ bi am na ko si dëkk bi. Bu ko doon lim yu baree bari lañ. Ba itam woowu mu waxoon ne it loxo xitaa bi xaama tël sasin la daal buqaxati lati tunirul balada, si weeru Tamxarit bi la ko waxee woon. Kon tam njaareem bari na ay jagle, waaye weeru Tamxarit nag da see bari ay jagle yoo xam ne sëñ bi wax na ko si, wane na ko si, yoo xam ne bu ñu ko doon topp dana yaatul bu baax a baax. Kon ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom àggale leen suñu liggéey, di nuyu seen jëwriñ sëñ Yuusu, di ko ñaan liggéey bi ko suñu borom di liggéey, Sëñ Tuubaa di liggéeyloo, suñu borom kàttanal ko ba li mu si yéene yëpp mu am ko, moom mbokk taalibe bi nga ko àndal yëpp.
Ñu ngi wéy ak yéen ci ziar Ashura yi fii ci biir kër gu mag. Ñoo ngi fii ci biir jumaa ji nga xam ne nii, wala biir jàkka ji nga xam ne moo nekk biir kër gu mag. Cheikhul Khadim daa fi jullee waxtu juróom. Ñu ngi fi fekk nag mbokki taalibe yi, am ñoo xam ne ñooy taxawu ziar boobu. Sëñ Jibril Thiaw, at mu jot ñu ànd fi ak yow, ànd ak waa Wilaya Ahibaahil Khadim ak mbokk yëpp rek. Tey mën ngaa dikkaat ak ñun ci solos bis bi ak organisation bu am solo bi nga xam ne nii yéen a ko fi taxawu.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen jaajëfal ci seenu teew ci bis bi. Mu mel ne bis bi ni ñu ko baaxoo amale rek mooy di ko dundal, waaye di ko fàttalikoo jàmbaar yooyu nga xam ne suñu borom daan leen yónni mu yonent yi, te bu leen naraan a muccal nattu yi mu daan teg ci seen kaw mu daan ko jeexal ci bis bi, wala ñam leen daan boole ñu leen nattu suñu borom daan ko jeexal ci bis bi. Waaye rawatina suñu jàmbaar ji Cheikh Moustapha Al Karim nga xam ne ci bis bi ci la feeñoon jamono, waaye Serigne Touba Xaadimu Rasuul mi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ëllëg, weer yi ñu nekk tey di ko dundal ci la wàccoon ab liggéey. Loolu mooy sababu Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne tey mu ci kër gi, saa bu ñu eggee ci waxtu wi mu ñëw ci barab bu tedd bi ngir di ko màggal, ngir wàcc gi fi Serigne Touba wàcce woon liggéey ci jamono bii nii.
Kon loolu mooy sababu ñu dee ci bis bi di ko dundal, waaye teg ko ci sunna nag, ndax jàng alxuraan ak xasida, waaye waxtaane fi itam jaar-jaar yooyu yi nga xam ne xewoon na ci bis bu mag bi di yawmul asura. Loolu mooy sababu mbokk yi toog fii di ko dundal. Moo tax waa dëkk bi yëpp it bu nu xëyee lu baax rek leen ñor, moo tax dañuy ñëw ci barab bi nga xam ne yaakaar nañ ko fi, ndax Serigne Touba Xaadimu Rasuul diirub ab nekkam fii ci Njaareem ci biir kër gii la ko def, muy 15 at yu mat yoo xam ne def na ko ci biir kër gi, waaye mboolem waxtu juróom yi itam ci barab bii la ko doon dundale. Loolooy sababu mbokki taalib yëpp di fi daje rek, ñu di ko màggal, waaye di fi fàttaliku jaar-jaar yooyu yi ak jeexit yooyu nga xam ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul def na ko ci biir ëtt bi.
Mën ngaa dikkaat ak ñun ci organisation bi? Mel na ni fekk nañ mbokki taalibe yi ci ay sàppe ñuy durus alxuraan ak xasida, ñeneen ñiy ziar. Loolu itam naka ngeen ko defee ba mu mucc ayib?
Loolu lépp mooy dundal jeexiti sëriñ bi, ndax mbooloo mi nga xam ne ñoo koy taxawee di mbooloo wilaaya di tàggatuk Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, lii rek la bëggoon, ndax moo ñu waxoon ci 2004 ne jamono ngi ñëw di ngeen doon acteurs yi jamono, ba lépp lu waaye di def ci lu baax dana leen ca sàkku. Looloo waral bis boo dégg tey ci yoon wi muy bis bu mag, mbooloo mi di mbooloo wilaaya dinañ ca tàbbal seen loxo ngir feeñal ci seen yéene. Loole nag mooy kàddu ga Sëriñ Mbàkke Soxna Lo waxoon, moo waral jataay yu yaatu yi, jataay yu tedd yu rafet yi ñu di ko amal, waaye di dundal bis bi ci sunna, ndax Serigne Touba amul lu alxuraan ak xasida, ndax liggéey bi lépp xasida la, waaye wétt la moo nekkoon alxuraan, moo nekkoon docteuram, moo ko doon faj. Moo tax bis yu mel nii saa buñ ci yeggee duñ ko tekki lu dul durus fi alxuraan ak xasida, waaye jaamoo ko Yàlla, liggéeyale ko Serigne Touba Xaadim Rasul. Loole rek mooy li nga xam ne moo ñu fi
Xam naa fi ñuy jeexale muy pàkk bu tedd waaye bis bu tedd. Kon mbokk yi seetaan ak ñi jot a ñëw, ban yóbbal lañ mën a gën a am tey ji ci wormaay bërëb bu tedd bi nga xam ne ni foofu lañ nekk, muy Boukhatoul Moubarak ci Njaareem?
Xanaa bàyyi xel ci barab bi ñu ne, ndax barab bi budut moom rek am na lu mu la rawee budut barab bi, ndax Sëñ Tuubaa fi la jaar 1903 jëm gànnaar, suufu si Njaareem wàq xante ak moom ci ne ko ku tedd ne yow, ku mel ne yow, yaakaaroon naa da ngay sax ci man, waaye dooma woon ginnaaw mukk di dem. Sëñ Tuubaa teg ko loxo ne ko loo xitaa bi ama jëy sa sin la daa buqaati la ci tudirul bala daa, su ma defee 9 at ci kaw suuf dinaa dellusi ci yow, waaye su boobaa dinaa def ngay dinaa moob leer ba fépp ak leer di balleeti ci yow lay soxi ko. Kon Njaareem ak pàkk bi pàkk la boo xam ne rawee na ko beneen pàkk bu dul moom, ndax la sëñ Moussa Ka di wax naan bu suuf si tàlli doon tax a gën, Makka ak Madina du gën ci réewi arab, ndax dëkkub montagne la, dëkkub xeer la, waaye Moustapha moo fa tëdd tax. Fii nag sax gi fi sëñ Tuubaa sax 15 at, yonent bi fekk ko fi, gane ko fi 15 fan, moo tax mu rawee ko beneen barab bu dul boobu. Looloo sababu barab bi mel nii mu mel. Kon loolu rek la ñuy jox ab yóbbel ci képp ku fi ñëw, nga jox war ma barab bi, jox ko wàcc waay, te xam ne daal barabu yiw la, barabu liggéeyal Yàlla la, barab la boo xam ne des fi yokkoo, waaye waree su fee wàññeekoo.
Waaw, lii ñu def nag wax dëgg Yàlla yàgg nañ koo def, parce que daanaka comme ñun Njaareem lañ juddoo, yaroo fi, màggee fi, daan nañ ko def, di fi ànd ak sunuy maam, di fi ànd ak sunuy wayjur. Wax dëgg Yàlla boobaak léegi moo tax kóllëre googu daal la ñuy mot li ba léegi saa bu Ashura jotee ñu ñëw màggal ko fii nii, ziyaare barab yu baax yi fi nekk yëpp, barab yi nga xam ne yëpp wax dëgg Yàlla dafa baaxoo ziyaar, moom dinañ fi dugg yëpp ziyaara ko, door a def ziyaar yi ñu ci digle yëpp ci bis bi, nemmeeku mbokk yeeg ñuy wëri di yeeg ñëpp ñu ci bokk rek, door a yeggaat ca daara ja daal.
Dafa dajeek jamono yi Cheikh Mouhamadul Mountakha nekk fi, kon tey mel na ni Njaareem beesaat na, waaye amaat nañu beneen yëg-yëg.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla moom mbégte rek lañ ci am, parce que sëñ Mountakha moom yaakaar naa ne képp comme nekk sa gan ci Sénégal, loolu nekkul dara lu dul xéewal rek. Xanaa di ko gën a ñaanal Yàlla rek, sama borom gën a yàggal wér gi, gën koo yàggal ci sunu kanam, Yàlla gën koo may wér bu baax a baax a baax. Loolu rek lañ ko ñaanal. Mais wax dëgg Yàlla saa bu ñëwee Njaareem daal, wax dëgg Yàlla meneen mbégte daal lañ ciy amaat. Wax dëgg Yàlla vraiment ñun murit yi moom wax dëgg Yàlla mbégte rek lañ ciy am, wax dëgg Yàlla. Waaw, amiin. Yar maa ngi ziar bu baax yéen it.
Di ziar, tur bi naka la?
Mouhamadou Lamine Bara la.
Tey ji ngeen amaat mbégte, amaat xéewal, ziyaare fii ci kër gu mag ci Ashura bi. Yëg-yëg bi jamono yi, loo ñu mën a wax ci bis bi ak jëf ji?
Moom xanaa xol sedd guy rek, tey ñaan sëñ Muntaxa suñu borom yàggal ko fi te wéral cër yi, guddal fan wi. Maanaam mbégte gi moom foo ko takk rek wees na ko, ndax lu mel nii maanaam dañ koy xaw a tumuranke léeg-léeg. Kon nag maanaam bis bi ak taxawaay bi nii maanaam dañ ciy sedd, xol bu sedd lañ ci am ba nga xamante ni maanaam li ci xol bi làmmiñ bi mënu ko tudd. Waaw, yéen it di leen jaajëfal bu baax ci seen télé bi, waxtaan yi fi jaar yëpp am na solo. Waaw, njàng meeg lépp am na solo lool. Di leen ñaan suñu borom defal leen tawfeex ak sutura, dolli leen ca kanam a kanam. Waaye moom xol suñu xol sedd na daal.
Soxna Khoudia Lo, xanaa siyaar bi am solo lool rek, ñu yàgg di ko def.
Yàgg di fi fekk ay xéewal ak i njëriñ, di ko def, ñu koy def yokkute rek lañ ci gis, wax dëgg Yàlla, ak i njëriñ. Ñuy def at mën nañ ñëw siyaare, gis ci ay ngëneel ak i xéewal, xam ne fii ay mbir a ngi fi. Sëñ bi def na fi lu rëy loo xam ne daal tubaar fakàlla macha Allah. Moo tax suñu toll di ci sabablu di ñëw di ñaan Yàlla dolli xéewal yi, guddal fan yi, barkeel lépp. Waaw, Yàlla nañ fi yàgg, yàgg leen fee fekk. Jaamu Yàlla, fonk seeni sëriñ, fonk seen borom kër, yar seenu njaboot ci diine lislaam, yar leen ci liggéey Sëriñ Touba, jëf ju baax ak def lu baax ak njub. Yàlla xiir nu ci njub, jubal njaboot gi, sàmm nu, aar nu. Waaw, topp jeexital liggéey sëriñ bi fu ñu toll di ko jeexital. Jërëjëf, allahumma salli ala sayyidina.
Xol yi xanaa xol bu sedd guy, ndax fi moom mooy kër Serigne Touba. Ku fi taxaw ku ne sa xol dina sedd. Kon nag li ñuy def mooy di fi ñaan barke, di ko ñaanal doomu aadama yi fi teew yëpp. Kenn ku nekk ñoo ngi lay ñaanal Yàlla defal la la nga bëgg ci sa xol, Yàlla defal la ko ci. Yàgg naa fee siyaar si, saa bu nekk, at mu nekk ma ñëw fii siyaare si. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant Serigne Touba mi nga xam ne moo ñu fi boole. Di ñaan itam Yàlla, yéen itam Yàlla na ngeen ko fi yàgg a def, ñu yàgg leen fee fekk, ngeen yàgg nu fee fekk. Ñun nag am na lu dul Serigne Touba, moom rek lan am.
Soxna Penda Fall. Naa di sant Sëñ Touba nag rek. Cant gën xamul fu muy àpp, kenn xamul fu muy am. Danoo war a sant Sëñ Touba bu baax. Lu nu am rek Sëñ Touba moo nu ubbil buntu yëpp. Mbàkke Balla, yàlla na ko Yàlla yonent bi fayal. Sëñ Touba, yàlla na ko yonent bi fayal. Sant Yàlla nag rek, di sant Yàlla ci bis bu sell bu tedd bi. Yokk góorgóorlu, yokk sunu laxasaay rek, fas yéene di liggéey Sëñ Touba. Lu baax doo nga fi am solo, dara du fa dara. Yàgg yàgg dañuy dem allah kullin. Kon yàlla na nu fekk ci lu neex Yàlla ak yonent bi ak bépp jullit nag. Jullit bu nu xam ak bu nu xamul, yàlla na Sëñ Fallu boole xol yëpp, raxas xol yi, dëppale xol yëpp, dugal ñu ci taaliba faw faw faw. Barke salaatu fatiha, barke Maamad, barke Sëñ Fallu, barke Sëñ Fallu, juróom-ñaari Sëñ Fallu, fan yu gudd lool.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon lii moo doonoon ziar bi nga xam ne ni àndoon nañ ko ak yéen fii ci kër gu mag ci Njaareem, Boukhatoul Moubarak, ci kër Serigne Touba gi, ni ngeen ko déggee ci mbokki taalibe yi, rawatina ñi koy saytu, ci bërëb bu tedd, bërëb boo xam ne ni Cheikhul Khadim def na fi 15 at doon fi jaamu suñ borom, waaye doon fi liggéeyal yonent bi. Waaye kéemaan gune am fi, lu ne fekk ko fi, ndax yaakaar naa niñ ko waxee rek ci kees yu fasantikoo yi. Loolu moo tax nag saa su Ashura jotee rek, mbokki taalibe yi dañuy bàyyee ko fu nekk ñëw di ko ziare. Ñoom itam ñu yéwénal leen ko lool, ubbil leen bunt yi nga xam ne nii daanaka mën nañ ne gàmmo gi ak bis bi rek a tax ñu tijji ko, ndax ngëneel yi nga xam ne ni bis bi laqoo na ko, lamboo na ko. Waaye diggante weeru Tamxarit ak Cheikhul Khadim, taarix bi indi na ko ci lu bëree bëri yoo xam ne nii lenn ci taarixu sëriñ bi fii ci Njaareem ci weeru Tamxarit bi ci la xewee. Looloo tax nag day gën a fësal ak a feeñal wàccuwaayu bis bi, waaye wàccuwaayu weer wi. Loolu nag li koy firndeel, Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi Cheikhul Khadim, jamono yi ñuy wax ak yéen mu ngi ci biir kër gi, ñu koy ziar, mbokki taalibe yi di ziar biir kër gi. Waaye ngeen dégg itam ñu soññe bu baax a baax ci worma ji nga xam ne nii war nañ koo delloo bërëb bu tedd bi, ndax loolu rek mooy tax ñu jariñu ci bërëb boo xam ne Cheikhul Khadim def na fi 15 at, néew na lool nga joggi foo xam ne nii ab tànkam tegu fa. Kon loolu day am solo ku fay ñëw waajtaay wu jëkk woo xam ne nii boo dajewoon ak jëmmi sëriñ bi rek doo am lenn looy defaraat ci sa bopp. Kon loolu ñi koy saytu soññe nañ ko bu baax a baax a baax. Ngeen gis itam mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fasantikoo diggante wilaya Ahibahil Khadim ak yeneen mbokki taalibe yi ci biir jàkka ji, ñuy jàng alxuraan, di jàng xasida ngir yeesalaat wala ngir barkeluwaat ci jëf ji nga xam ne moom la fi Cheikhul Khadim doon jëf. Kon yow ma Ashura mu ngi noonu ak Njaareem. Sëñ Muntaxa nag ni ñu leen ko waxee di wéyal nganam Almouridiya ànd ak Hizbu Tarxiya ci njàngum xasida mi, ci reportage yi, waaye ci lépp loo xam ne ni rek aju na ci liggéey bu am solo bi. Di ñaan daje ci ak ngërëmal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
على صحابة وسادات كلهم رضوان رب الأراضي والسماوات. على صحابة وسادات كلهم رضوان.